Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Waaw. Baada haza, auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Badaatu bismillahi fi nazmi awala, tabaraka rahmaana rahima wa mawila, wa sannaytu rasulullahi rabbi ala rida, Muhammadan il muhtada ila nnaasi mursala, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ginnaaw buñ leen nuyuwee, ziyaara leen, daanaka gëjoon nañu def ay vidéo. Waaw, bu mujjee bi mën na 3 semaines daanaka, fekk dañoo nekkoon ci ay liggéey wàllum bayre. Dafa amoon ñu bari ñoo xamante ni daanaka dañ ko doon laaj, dañ ko doon woote di laaj. Waaw, fekk bayre bi bu mu ñëwee woon bari na torop, waaye daanaka toogul moo tax. Waaw, te si yooyu lañ nekkoon, loolu moo tax ñu yéexoon a dugal ay vidéo. Léegi nag tey ñu indi leen fi xam-xam boo xamante ni xam-xam noob la. Képp koo xamante ni sa soxna won na la ginnaaw, dem na, lépp loo xamante ni jaar na seen diggante ba mu tas, incha allahu rabbi, xam-xam bii nii soo leen ko defee comme nu ma leen ko waxee, incha allah di ngeen si gis lu leer nañ, incha allahu rabbi. Waaw, dangay bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ngeen bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 113 nga koy bind, wala nga bind ko 100 fois. Su paree nga tëral xaatim bi comme niñ ko defee nii. Waaw, wa alqaytu alayka mahabbatan, wa alqaytu, wa alqaytu, diggante bi mooy fu ñuy defee, fu ñu def taalib matlub, fu ñuy dugal tur yi, ñeenti kaas yu ko wër, minni minni moo ci nekk, minni minni. Waaw, dangeen koy xool bu baax. Waaye xam-xam bi daanaka dafa nekk xam-xam boo xamante ni dafa am doole torop. Waaw, te jalbu nañ ko, gis nañ ko tamit. Waaw, bi moom résultat bi 3 fan la, incha allah. Te képp ku ko defee comme nu ma ko waxee, incha allahu rabbi, sa soxna dina dellu si nu mu gën a gaawee bala tabaski, incha allah, parce que résultat bi 3 fan la, incha allahu rabbi. Te képp koo xamante ni yaa ngi koy def ngir farata, Yàlla na barkel jaay seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag xam-xam bi mu ngi noonu. Soo ko bindee ba pare, soo koy tëj, dangay def wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, soo paree nag xam-xam bi dañ koy takk téere, danga koy lem, kole ko, yóbbu ko ñu awal la ko, nga def ko téere wala nga sëf ko. Waaw, suñ la waxee nag nga sëf ko, nekkul si lal, nekkul si lii nii, parce que su nekkee si lal tamit, soo si tëddee baaxul. Loolu moo tax soo koy sëf, danga koy sëf, dangay jël birig nga teg ci kawam. Waaw, wala nga jël lii nii, nan lañ ko waxee, wala nga gas ba mu xóot, nga jël xaaju birig nga jiital. Su paree nga jël feuille bi nga bind wàllum nopp bi, nga teg ko. Danga koy lem ñetti yoon, nga teg ko ci kaw birig bi, xaaju birig bi. Soo ko tegee ci kaw xaaju birig bi, nga jëlaat beneen birig, nga tegaat ko ci kaw feuille bi, nga suul ko, incha allahu rabbi. Waaw, yooyu sëf moom daanaka moo ci gën a gaaw te moo ci gën a baax, incha allah. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.